Nationale de l'arbre bi nga xam ni bés la boo xam ne bii dañ koo jagleel njëmbatum garab. Njëmbatum garab nag, xam ngeen dafa am solo, parce que li ñu gis mooy ak yoo xam ni dépendre ci nit ak li dépendre ci nit ñëpp, àll bi ñu ngi koy yàq bu baax. Te yàqu-yàqu yooyu toll na foo xam ne fii bu ñu taxawul ñun ñëpp dina am ay jafe-jafe ci kanam. Looloo tax ñu jël journée ren bi jagleel ko xay, muy garab boo xam ne bu am importance la. Maintenant thème bi nag nekk PSE vert. PSE vert mooy plan Sénégal émergent bi nga xam ni dañ koo jagleel wàllu environnement ak foresterie. Plan boobu nag nekk loo xam ne lu yitteel président de la République la ak kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàll woowu, ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàll boobu. Donc loolu nag moo tax ñu jël journée bi tuddee ko loolu. Léegi slogan bi aussi ñu jël ko séddale ko ndaw yi. Loolu di wane ni ndaw yi am na taxawaay boo xam ne bii donc war nañ ko taxaw ci liggéeyu jëmbat garab bi. Loolu nag ñoo tax dañuy profiter ñun tam vraiment après la journée là ñu gën a ñaaxaat nit ñi ñu ñëw jege suñu service yi pour que ñu planter, ndax lu toll ci maanaam 9000, dégg nga, 900 000 arbres defar nañ ko yoo xam ni mi ngi ci pépinière yi, te bëgguñu ci lu dul nit ñi jàpp ci jëmbat ko. Donc képp ku soxla garab ñi ngi lay woo nga jege suñu service yi pour ngeen dem def ay campagne de reboisement. Mais jëmbat garab nag baax na, mais également nga sàmm ko, aar ko ba nga xam ni dina mucc. Loolu également lu am importance la. Donc ñuy profiter vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci journée bi. Mais may profiter également di remercier sama personnel bi nga xam ni bañ ko sumbee ba léegi ñu ngi ci sama ginnaaw, lépp lu ci war ñu taxaw ci. Waaw, ñu di leen ci sant, di leen gërëm, ñoom tam di leen gën a ñaax, di leen wax ni ak fépp fu ñu mënti nekk, muy chef de secteur yi, muy chef de brigade yi, nañu jege population bi, sensibiliser leen pour que vraiment campagne bi nga xam ne moom la ñu nekk mu nekk une réussite dans la région de Kaolack. Dafa nekk garab gu am solo goo xam ne gii boo leen xoolee maanaam quartier yi nga xam ne ñoo jiitu ci dëkk yu mag yi nekk Sénégal yëpp, muy Thiès, muy Dakar, muy kii, bu ngeen xoolee da ngeen fa doon gis ci mbedd yi ay xay yu mag. Waaw, ak ci yenn yenn tali yi diggante Koutal ak xam nga Nioro, boo fa jaaree aussi également da nga koy gis. Mais garab boobu nag dañu gis ni am na menace. Pourquoi mu am menace? Parce que nit ñi dañ ko soxla trop, dañu soxla bant bi, dañoo soxla xob yi, dañoo soxla xat yi, xas mi. Loolu nag tax ba muy garab boo xam ne dañ ko agressé. Lii nga xam ni tubaab yi ñoo ko fi jëmbatoon mu commencé di màggat, di commencé di dee, te kenn du ko rey sax. Loolu nag moo tax ñu ne garab boobu am na solo pour mu maintenir ko fi ba nga xam ni génération yi di ñëw dinañ ko fi xam, gis ko, man ci jariñu, nañ ci am taxawaay. Loolu tax ñu séddee ko bis bi pour vraiment ñu bëgg ñëpp taxaw ci ñu kii ko, parce que garab la goo xam ne gii, comme ni ma ko waxee sama discours français bi, dafay faj feebar yu bare. Même sur le plan mystique dañ koy utiliser ci ay anam yu bare. Léegi nag loolu moo tax ñu ni comme garab bu am njariñ la te seetlu nañ ni mi ngi wàññeeku fi mu nekkoon yëpp, donc ñu am ci bëgg nit ñi gën ci am taxawaay pour gën ko jëmbat, mais également suqali ko ba nga xam ne dina nekk réussite suba. Waaw, loolu la.